Central bi. Modou. Non, soo waay, xoolal, jàpp ci rek, yaa ci jàpp rek, xoolal. Non, yaa ci jàpp rek. Xoolal, yaa ci jàpp rek, yaa ci jàpp rek, jàpp ci rek. Jàpp ci, jàpp ci rek, yaa ci jàpp. Jàpp ci rek. Defal, defal ndànk rek, defal ndànk rek.
C'est bon, ah.
Non, xaaral, xaaral, bi laa bëgg bi mooy daanu bii, kiiral bi, bii nii. Vraiment.
Siteu, xoolal, teel micro central bi.
Micro central bi, waaw, bi, waaw, teel boobu, voilà, merci. Waxal gaa ñi ànd ak dal.
Yow téye ko. Baax na, waxal. Waxal.
Tourné nan.
Daa mel ne baaxul. Wëlbatil ma. Wëlbatil ma xool ba xam mi ngi tàkk. Bësal fii. Waaw, waxal.
Waaw, waaw.
Daa mel ne tàkk. Allo, allo, allo.
Waaw, waaw.
Ana Malick, Malick, baax na.
Bu mu laa pour jëli, bu mu laa pour jëli mu ñëw, bu mu laa pour jëli mu ñëw.
C'est bon, gars yi, ah.
Pare ngeen, pare ngeen.
Xaadim, sóoraale ñeneen.
Baax na. Ma wàcc.
Yéen la ñuy déglu de, bu baaxee ñu dem. Dégg ma micro. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey ñoo ngi fii ci Ngor, open press su Siteu bu Ngor, muy waajal combat am dimanche digganteem ak Diop numéro 2, Fallou Ndiaye tëgg ko. Muy combat bu neex boo xamante bi ni combat espoir la, combat amateur la. Supporter yëpp ñoo koy waaj, rawatina waa Ngor ak waa Yëmbal. Siteu, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, di wax ne gannaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur. Yow, di wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraama maam Cheikh Fall, ca raw la ko sëñ Matar Mbaye. Di nuyu àdduna ñëpp. Àdduna yëpp, fu waay mënta nekk rek, yow ñu lay nuyu di la siyaare bu baax a baax. Waaw. Waaw, di nuyu àdduna daal, rawatina Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo.
Allo, allo, allo. Ñaar yëpp benn demul, yëpp a ngi tàkk, mais benn demul. Allo. Allo. Ah, yaa ngi téye, mënoo téye micro yi naan wàññil lii.
Entraînement la am.
Dafa bari, man lii ma téye la. Sall ni nga taxawee baaxul de, ni nga taxaw baaxul. Xaadim, yow yaa war a téye micro yi wala nga jox ko Sall. Sall, wii nga téye micro yi. Toogal.
Ndànk Xaadim, ndànk. Am na bu rocceeku de.
Ayca Siteu, nuyoo, ñu ngi lay dégg. Ayca, bisimilah, bisimilah.
Waaw.
Ayca, demal.
Di nuyu àdduna yëpp.
Ah.
Waaw, rawatina Ngor.
Dégguma.
Yoff, Waxaam.
Ba ginnaaw.
Da ngay wéeru.
Almadi, Tarawo, fukki penc yi ak ñaar, 121 tudd leen yëpp. Xam nga.
Teel ma wéeru.
Di nuyu képp ku bàyyi ay yitteem ñëw si open press bi. Maa ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di nuyu sama boy Fass yi, sama boy Asiko yi. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen sant bu wér a wér a wér a wér, di ko teg si loxo Njaago. Waaw, boy Fass yëpp. Waaw, képp ku teg ay yitteem ñëw ak ku ñëwul rek, sant naa la, gërëm naa la. Ak boy Asiko, boy Waxaam yi tamit, maa leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Rawatina jeunesse Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo, xam nga, Ndakaaru Njaay ñëpp. Waaw, rawatina tamit Derkele. Maa ngi sant boy Derkele yëpp ñu def combat ñëw. Grand Yoff, Grand Médine, Parcelles, xam nga, Parcelles, Pikine, Guédiawaye, Diamaguène. Waaw, Tafa Kara, affaire yi nice na. Waaw, ñoom Maysa, xam nga, Tafa sant bu baax a baax. Waaw, ñoom Aada, ñoom ñëpp, booy Diamaguène yëpp, maa ngi sant bu wér a wér a wér. Waaw, rawatina di nuyu Ngor ñëpp, képp kuy kilifa Ngor, di ñaankat, téykatu kurus, secret boo mënta am, maa ngi lay siyaar bu baax di la nuyu. Waaw, di nuyu sirif yi nekk Ngor yëpp, Ndakaaru, Sénégal, sirif yi nekk Sénégal yëpp yëpp. Képp kuy sirif, surtout yonente bi, maa ngi lay woo si làmba ji. Di la wax ne gis naa sa taxawaay, maa ngi lay woowaat si làmba ji, di leen gën a woo, di leen gën a woowaat, di ko teg si loxoy sirif wolu na. Maa ngi woo sirif yëpp. Waaw, Sant ñi may ñaanal ñëpp. Waaw, di sant ñi bàyyi seen yitte, ku su mel ni sëñ Xaadim Touba, maa ngi koy sant bu baax a baax. Sëñ Alla Bambey, maa ngi koy sant bu baax a baax. Mara Niass Taranga tamit maa ngi koy sant bu baax a baax. Képp ku may ñaanal maa ngi sant bu baax. Waaw, di sant ñi may ñaanal ñëpp. Waaw, rawatina waa Gambie, maa ngi leen di sant bu baax. Sama maam Père Alla Jiba borom Gambie, maa ngi koy sant bu baax a baax. Waaw.
Ayca gars yi, ku ci am question rek mu ñëw. Fan nga toll ci wàccaay bi? Dem ko open de presse, sa adversaire suba lay def. Fan nga toll ci wàccaay bi? Parce que dimanche ñëw na ba pare.
Waaw, fi ñu toll mooy instant yi dara xaju fi, du wax du dara du dul jëf. Yaakaar naa ne làmba ji temps préparation bi yàggul dara. Waaw, temps bu gàtt la woon, koor gi rek a doxoon si diggante bi. Waaw, kon bu ñu wax ba heure bi nii rek wax waxaat lay nirool quoi. Yaakaar naa ne instant bi jëf moo des. Ñëpp nee nañ, waa làmb ñëpp nee nañ moom moo man, moo ëpp doole, moom moom lépp. Mais ci kàttanu Yàlla maa ngi ñaan Yàlla suturaal ma, cat siixlu ma bu bés baa, incha allahu rabbi. Ñoom ñëpp, waaw, ku nekk li nga waxoon di nga si jaaraat, incha allahu rabbi.
Ok, nga jël adversaire, ñenn ci waa làmb ne moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, amoo ci sens. Tey combat boobu boo ci jëmee, lan la lay def ak say mbokk, nan nga war a waajee?
Waaw, jom ak njàmbaar, fulla ak fayda. Waaw, yaakaar naa ne man gox bi ma dëkk, gox bi ma dëkk, mënoo fi juddoo bëgg doon ragal.
Waaw.
Yaakaar naa ne man, waaw, man deretu Ngor mooy daw sama yaram. Fu ma mënta nekk, fu ma mënta dem, yow deretu Ngor boo ko daggee, deretu Ngor moo siy génn. Kon yaakaar naa ne di taxaw di xeex ak état doo anière, yaakaar naa ne benn personne wala ñeneen ak leneen du la jaaxal quoi. Waaw.
Adversaire bi ngay bëreel, bu jekkee bëre, bu jekkadee bëre, te ay làmbam du yàgg. Cette fois ci mën nañu xaar mu confirmer loolu, wala yow da ngay ñëw nangu loolu ci moom?
Waajal naa si lépp ak samay kilifa, ku su mel ne ñoom Jibi Diop, samay kilifa As Kisiri, ñoom Philippe benn na la, Paul Maurice, écurie olympique de Ngor yëpp ñu gën ma soxla ak làmba ji, gën ma bëgg làmba ji, su côté yëpp taxaw nañ ma si.
Waaw.
Ma leen di sant bu baax a baax. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax. Monsieur le maire Ngor bi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Ñëwal, di nga sant après, ñëwal, ñëwal.
Monsieur le maire Mama Gueye Ndiaye maa ngi koy sant bu wér a wér. Waaw, di ko wax ne gis nañ taxawaayam si bis bi bu baax ak suñu kër rek ñu ngi gis taxawaayam ak équipe am bi.
Génn si
Di sant waa stade bi, stade municipal bu Ngor bi, maa ngi sant ñi fi nekk ñëpp ak ñi koy diriger ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax. Rawatina sécurité yi ñuy taxaw, aw ma seen fay, yëkki ma 100 francs jox leen ko. Kon maa leen di sant bu wér a wér a wér, di wax ne waaw, ñoom si dëkk bi leen dëkk, doo ay doomu Ndakaaru la, ñu leen état bi geesu, jàppale leen, taxaw leen. Mooy sécurité yi ñuy taxaw, mën nañ seen liggéey.
Am na solo.
Def nañ seen formation, yor nañ seen carte, ne leen état jàppale, état taxawu leen.
Macha allah, macha allah. Ayca, dellu sul ci question bi, ci adversaire bi nga am, Diop 2.
Waaw, lamb la rek, mënul jéggi lamb. Lamb la rek, mënul romb lamb, mënul jéggi lamb. Waaw, man yaakaar naa ne lamb laay def, te bu ma ñëwee mu xam ne lamb laay def, te dew ma si sëriñ di ko jaxaseeg nit ñi wala di ko jaxaseeg sëriñ si, non non. Kon na bàyyi muy def.
Jaxase daa am.
Waaw, na bàyyi si sëriñ yi muy dem di yàq sama der. Man jàmbaar laa, man ku baax laa. Lamb la ñuy def, man ñuy weesu lamb. Man bu weesoo lamb jàmm laa ko yéene. Comprendre nga? Kon bu mu woo si leneen, bu mu ñu woo si après ay combat yooyu noonu, na bàyyi yooyu daal.
Lu leer ngay wax wala rumeur ngay dégg?
Ay taalibe nang nee na taalibe nangam du ko daan ak yooyu amul solo, dañuy làmb. Waaw, kon nañ ñam si cadre làmb, retour yëpp moo ngi ñëw. Waaw, incha allah.
Gars yi, ku am question mu ñëw. Dama la jël si sa kër, dem jëli ko fële ca Yëmbal. Mu ne bu wàccee tefes gi, départ Yëmbal jëm si Ngor, yow ak moom fu ngeen songoo jël lay doon ba ngeen ñëw si grand sa loxo.
Waaw, loolu moom mooy boppam la rek. Yaakaar naa ne ñëpp ñu ngi si làmb.
Génnal tuuti, génnal.
Man aw ma dara lu may waxaat lu dul dimanche. Moom li mu wax lépp yëfu boppam la. Lépp lu mu mënta wax bu arbitre sifflé rek. Waaw, na ko dëggal quoi. Na ko dëggal, na nekk gor. Li mu wax lépp day xeex day bëre.
Waaw.
Waaw, lépp na nekk gor, mu appliqué ko, bañ a war.
Mosul arrière ci làmb de.
Waaw, Yàlla baax na, incha allah rabbi. Ñaan nañ Yàlla daan ko, ñu bañ a yegg say anjeer, incha allah.
Ok, ayca Zal, Zal waxal dina la dégg. Waxal dina la dégg.
Ñu ngi lay nuyu. Dañoo gis sa combat ak ki nga xam ne mooy Boy Diop. Seen première face to face, yéen ñaar ku ci nekk mu gisee sa morom jàkkaarloo moom. Ndax su làmb ji arbitre sifflé, ndax loolu da ngeen ko jëfe wala déet?
Jëlal, jëlal, jëlal. Ayca.
Waaw, man yaakaar naa ne làmb la rek. Su ma taxawee fii di la wax bu arbitre sifflé nii laay def, yaakaar naa ne Ibou Diop damay wax Siteu ngaaka la. Li may def man ak samay kilifa la si biir nekk, ñooy tëju ñu waxtaanee ko, ñu def làmb incha allah.
Ayca.
Dañoo gis sa adversaire forum yëpp mooy jàpp ngemb. Su jàppee siggi lu ci ëpp ay adversaire suñu jàppee siggi day jeex. Ndax di nga ko may mu jàpp ngemb wala déet?
Waaw, yéen xool ngeen fooram.
Waaye buñ si jógee tamit ngelawaane ne ngeen ma waxal li ma mënee ak samay bëre, incha allahu rabbi. Yeah.
Ñun xam nañ ne am nga bëre bu sew, ndax bëre boobu njëkkante la ci yéen ñaar, ndax moom su jàppee day bëre, waaye yow tamit soo jàppee day bëre, ndax su arbitre sifflé ndax di nga njëkkante moom?
Laa ilaha illallah.
Loolu lañ lay laaj.
Li nga may laaj mooy da ngeen waa làmb dañoo jël lépp jox ko, mooy bëree, mooy xeex, mooy def lépp, mais si kàttanu Yàlla bu arbitre sifflé, waaw, si kàttanu Yàlla daal ñaan ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla nañu cat siiflu rek, lépp lu fay mënta am pour ma dalal samay xeli supporter stade bi, lépp lu fay mënta am bu ñuy ñibbi sama loxo la ñuy yëkkati si kàttanu Yàlla, waaw.
Macha allah.
Aca Siteu, maa ngi lay nuyu. Mais Siteu, dañu gis sa communication, heure boo waxee ne waa làmb nee nañ, waa làmb nee nañ, dafa mel ni psychologiquement da nga bàyyi waa xel sa xel waa làmb li ñuy wax.
Xel.
Ndax boo dégg nañ nga ni waa làmb nee nañ moo mën, moo ma ëpp doole, nga waxaat na waa làmb nee nañ moom lañ jox favori. Est-ce que loolu tey boo ko indee ci làmb ji du am lu muy def si yow?
Loolu mënul def dara si ma. Yaakaar naa ne combat yi ma bëree yëpp dañ ne Siteu dañ ko mën, dañ ko ëpp doole, te terewul ne damay ñëw wane sama ful ak sama jom, sama jàmbaar. Man manuma nekk sax ragal, xam nga, te ku sa yaay ñaanal sa baay gërëm la rek, jàmbaar yi dar la. Kon man ñaan naa Yàlla jàmbaar yi ne lépp lu mënta am bu ñuy dugg sa Ngor ñuy sibile.
Beneen bi mooy gis nañ Siteu bu Ngor développé, macha allah, par rapport ak seen face to face bi. Ñu gis ni Siteu bi ñu gisoon, dégg nga ni yow yaa wax ni dégg nga polémique yi, ñu ne Diop 2 moom moo la ëpp doole. Ñu gis ni au fur et à mesure travail bi yokk, macha allah, état bi yokk. Si Siteu bu Ngor, état bi mu yokk, nit ñi ñoo tax mu yokk état bi, wala da nga jàpp ne état physique bii nga am moo war a mën a daan Diop 2 par rapport ak état physique bi nga indi woon?
Waaw, yaakaar naa ne du ay état sax, ñun dañuy def loo ñuy def, ñuy bàyyiloo ñuy bàyyi lépp suñuy kilifa, ñoom père bi ñoom aas, comprendre nga, ñun suñ loolu la ñuy dox, si li ñuy sant la ñuy dox, si li ñu bàyyi loo la ñuy bàyyi.
Joxal keneen ku bëgg a pause bi. Ani lambalok, ani lambalok,
Waaw, yaakaar naa ne bu dee état rek ñëpp ak weeru koor gi tappoon naa nii sax, mais lépp sant Yàlla rek, am luñ bëgg rek la, mais du Boy Diop suñu carrière la ñuy defar, mais du Boy Diop daal.
ani ceer ak am ak lambalok. Ok.
Waaw Siteu, ñu ngi lay nuyu di la ziara. Waaw, gis nañu combat bi vraiment dina nekk combat boo xam ci ni supporter yi dina bëri. Waaw, gis nañ taxawaay waa Ngor bi vraiment ñoom su fan si yan kàddu ñu leen di ñaax quoi bu ñu demee. Beneen bi, ñun keroog bi ñu demee suñu match olympique contre Malika, dañu gis ay boy yëmbal yoo xam te nii dañu faral Siteu, nii ñun Siteu kese, Siteu mooy daan. Waaw, ndax yaa ngi bàyyi xel si loolu si koñ Diop doo nag, koñ moo xam ne fa la Diop dëkk, mu am ay supporters yu yëmbal, lan ngay wax si loolu?
Joxal ko sa
Waaw, loolu du ma si wax dara, te yaakaar naa ne Siteu àdduna la quoi. Waaw, yëmbal xam naa fa ay supporters yu dul jeex. Waaw, di commande seen t-shirt di def lépp, loolu làmb la rek. Moom tamit xëy na am na fi ay supporters wala faneen ak faneen, làmb la. Waaw, samay supporters comme li nga wax rek, pour ma dalal seen xel mooy dimanche incha allah yow ñu sangu ba rafet, sañsalu naay seen t-shirt flocage yu cher, dem toog naan seen yu sedd, yow di ko waxtaanee si kàttanu Yàlla laa la wax de, Yàlla nañu cat seexlu lépp lu fa mënta am bu ñuy ñibbi arbitre sama loxo lay yëkkati incha allah.
Lan mooy tax ngay insister ci yàlla nañu cat seexlu ak lépp lu mën di am sama loxo la ñuy yëkkati? Lan moo tax ngay insister ci baat boobu?
Waaw, du dara. Waaw, loolu cat dafa sew.
Waaw.
Waaw, cat dafa sew, ñuy nekk ay xale, ay xale rek wër ma, samay moroom, sama génération, comprendre nga, wax ji bare lool, mais dañuy ñaan rek. Waaw, lépp lu wax ji du bare rek yal nay jur saa su nekk mbégte. Waaw, te cat si cat dañ ci dugg incha allah.
Aca Modou Anta.
Macha allah. Ayca bii bi waaw.
Siteu, première question bi du doon sax question, ndax dañoo dégg ci say kàddu lépp li nga xamante ne rappelé nañ la ko, Diop Diop wax ko, da nga ne loolu ay waxi Diop la pour làmb bi. Yow lan mooy doon sa wax pour le 19?
Samay wax du dara, mooy li ma wax sànq rek, bu ñuy wax waxaat yaakaar naa ne bare wax lay doon. Samay wax du dara lu dul arbitre sifflé man ma jëf confirmé, parce que suñu gox ñun lébu yi dañoo bokk si làmb, dañ see bokk ba sëñ Fallou.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, mën nañ gumbe mbër, mais mën nañu yeggal mbër, te ñaan naa Yàlla yegg, ñaan naa Yàlla li ñuy jooytu ma dugal ko fi, teg ko si rond point Ngor bi, ku yeewu siyaara ko naan sa café du gàtt incha allahu rabbi.
Wallaay ndeysaan. Macha allah.
Acca beneen bi mooy gars yi dañuy wax bërewu Diop Diop, fàtte yow sa bëre, ndax ba ngay gën a tuuti li nga doon wane ci bëre moo ëpp sax jamono ji li ngay bëre, ndax pression la, ndax supporters yi fi ñu toll ci yow la, ndax tamit loolu du jouer ci yow ba nga fàtte sa tactique bi nga war a bëre ak Diop 2 ñëw ne da ngay wane sa bëre.
Joxal ceer.
Waaw, loolu dara, làmb la rek.
Dañuy làmb. Xam nga li ma wax rek, man pression mënul roy si man, pression mënul roy si man.
Ceer a ngi noonu.
Waaw, ñaan nañ Yàlla daal bés bi Yàlla na mel ni ndam rek, incha Allah.
Ayca Thier.